Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5, leen ko defal di seen mbokk Pape Seck, Code de la route Sëñ Fallou, vice président commission des transports ci commune Touba Mosquée. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen zaara, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Ginnaaw bu loolu wéyee, mooy ñaanal bu baax xalif général des mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal itam xalifab Cheikh Abdoul Ahad Serigne Sidi Mbacké, sunu boroom guddal seenu fan lool te may leen ak wér, jàppandal leen ngërëmal seen wajur yu baax ya ak seen maam Serigne Touba Cheikh Al Khadim, sunu yaakaar teeg ëllëg. Noonu itam lañ koy ñaanale mboolem kilifa yépp ak sunu mbokki donga yépp. Mbokki, seen alxamesu transport tey dañuy ñëw ci faram-fàcceel leen lenn ci forme ak couleuru panneau de signalisation yi bokk ci li ñuy wax signalisation verticale. Kon dañuy njëkk ci ñaari panneau yi nga xam ne dafay nekk triangle, nga xam ne mooy panneau yi lay yëgal danger yi nekk ci yoon yi. Kon bépp panneau bu ngeen gis mu nekk triangle, danger lay yëgle bu nekk ci kaw yoon wi. Bu fekkee ne nag biir gi dafa weex, danger permanent la lay yëgal, maanaam danger boo xam ne dafa sax. Masalan bu dee panneau la boo xam ne biir gi dafa weex, ñu def ab virage ci biir, daf lay yëgal ne la virage bi moom lu fa sax la, guddi ak bëccëg, weer wu nekk, bis bu nekk, at mu nekk, danga ko fay fekk. Bu dee danger temporaire la, biir gi dafay mboq, kon daf lay yëgal ne la virage bii kat mën na fay def ay fan wala ay weer wala ay at, waaye doonu lu fa sax. Kon ñaari panneau triangle yooyu ñoo am ci code de la route di yëgle itam danger. Triangle nag mooy panneau boo xam ne day nekk ñetti koñ, benn bi nekk ci kaw, ñaari koñ yi nekk ci suuf. Kon dañuy ñëw yéen ci ñaari panneau yi nga xam ne ay panneau indication la, muy panneau yi nga xam ne dañ lay yëgal ak di la tegtal, nga xam ne itam ñoom dañuy carré. Carré nag mooy panneau boo xam ne day am ñeenti wet, wet yépp tolloo. Bu dee bi nga xam ne biir gi dafay bleu, ñu màndargaal lu weex ci kaw, moom la ñuy wax panneau indication. Masalan bu dee ab parking la, day def P ca digg ba. Bu dee hôpital la, ñu bind H ca digg ba ci couleur bu weex. Bu dee daf lay wax ne la doodaan baa ngi fii ba nekk, dafay def ab triangle bu weex ci biir, def ab doodaan ca suuf. Bu dee daf lay wax ne passage pour piéton baa ngi fii ba nekk, dafay def triangle bu weex ci biir, def nit ku ñuul kuy jéggi. Indication nag, lépp lu mu lay yëgal wala mu la koy tegtal, mi ngi nekk ci fi mu nekk. Am na itam lu ñuy wax indication divers, ba tey moom it day carré, biir gi weex, am rëdd wu sew wu bula wuur ba daj. Waaye moom li mu lay yëgal nag dafay ajowoo ci nga yittewoo ko. Mën laa yëgal ne fii ab hôtel moo fi nekk, mooy bu ñu defee ab lal ci couleur bu ñuul ca digg tableau ba. Bu dee daf lay yëgal ne fii ay wanag ñoo fi nekk, yu góor ak yu jigéen, day def jigéen ci wet gi, def góor ci wet ga ci des, di la yëgal ne fii kat ay bërëbu suturlukaay ñoo fi nekk ngir boo ko aajowoo. Bu dee bërëbu fajukaay la itam, mu def ab croix bu xong ci digg ba. Kon mbokk yi, fii lañuy yem ak yéen ci faram fàcceel leen forme yi ak couleur yi ba talaata incha allahu taala, ñu jox leen dig daje gën koo yaatal ba mu yaatu incha allah, ba beneen alxames ci beneen alxamesu transport. Jëla ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.